Ki nga xamante ne nag moo di Cheikh Mbacké Gadiaga, moom nag daal dinay wax ci coow li nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom Cheikh Mbacké Gadiaga nag daal dinay ŋàññi bu baax a baax ki nga xamante ni nii moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko, ak it kàddu yi nga xamante ni mi ngi koy yëkkati ci kaw ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci wàllum justice. Ki nga xamante ni nag moo di Cheikh Mbacké Gadiaga, moom daal li mu jàpp du lenn rek lu dul ki nga xamante ni nii moo di njiital Pastef jamono ji dañ ko war a daal di teg loxo. Laatay loolu nag, moom Cheikh Mbacké Gadiaga daal di nay xamle ni jamono ji li mu bëgg lenn rek la, mooy daal di jël ki nga xamante ne ni moo di Adji Sarr def ko mu di soxnaam. Moom Cheikh Mbacké Gadiaga, ginnaaw bi mu doon jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Sans Limites ci seen jokkoo ak ñoom, jot na xam ne ni daal ki nga xamante ni nii moo di Adji Sarr moom rek la mën a nekkal. Sénégalais yi daal di koy may jàmm. Mu xam le ni sax moom mi ngi jokkoo ak ki nga xamante ni mooy tantay Adji Sarr. Kon nag Cheikh Mbacké Gadiaga xamle na ni daal soxna la bëgg te tàmmuwu ci kenn rek ku dul ndaw sii di Adji Raby Sarr.